Ñëpp daal di ñëw ngir rek amal teewe mbir mi. Waaye nag il est 18h23 wala 18h presque 25 ba léegi nag ñu ngi xaarandi rek ngir door biyeli conférence de presse. Mais nag ñëpp ñi nga xamante ni nag ay responsable APR la, ñu ngi ci présidium bi ngir rek tàmbali li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Gis nañ fi sànq ay acclamation yoo xamante ni nit ñi ñu ngi ko doon def nag, ju jàpp ni nag ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko dafa laale ci mbir mi, ndax nag ca élection ya wala ca campagne yi nga xamante ni mi ngi ko doon amal foofee ca Matam, ma nga yëkkati woon ay kaddu rek ni boobule campagne moo naroon a doon campagne bu mujj ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Loolu nag tax ba li amee nag ñu ci bari daal di jël lépp xëpp ko, jàpp ni nag mbir mi loxoom génnu ci, nekk rek dañu bëgg rek politiser lu ni mel, te dañu bëgg liquider ñenn ci responsable yi nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk ci APR. Ba tax na nag mbir yi nag ñoom ñu daal di rek daal di fi teew ngir wane li nga xamante ni moom moo am. Alors bu ñu fàttalikoo yi tamit ci li nga xamante ni moom moo xew, ñoom ñi nga xamante ni ñoo fare ci pouvoir bi dañ daan addu rek ni lépp loo xamante ni alalu askan wi la, lépp loo xamante ni rek dafa askan wi ñoo ko moom, dinañ def rek le tout ba daal di dellusiwaat ci askan wi. Reddition boobu des comptes nag ñu gis ni tàmbali na, teg nañu haute cour de justice ngir wéyal lu ni mel. Waaye tam lépp loo xamante ni rek ay société la wala loo xamante ne rapport épinglé na la, ñoom nag jàpp nañ ne war nañu wéyal mbir mi, liggéey yoon daal di def liggéeyam Marème, et que ñu ngi wane ni li nga xamante ni nag mooy mbir mi amul lenn loo xamante ne politique laale na ko.
Voilà, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee rek Adja, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee rek, ne comme ni nga ko waxee déjà, bépp alal boo xamante ni bii jàpp nañ ne que alalu askan wi na war nañ mën a saytu naka la, voilà, fan la alal boobu jóge ak naka fa ak fan la alal ji dugg aussi, parce que lu ama am solo la, parce que du ñu nangu aussi alalu Sénégal tamit ñu jël ko di ko caxat caxatee wala ñu koy luubal wala yeneen ak yeneen yu ni mel. Donc mi ngi noonu justice, donc mi ngi noonu, ñi ngi xaarandi ci moom bu baax a baax mu daal di def liggéeyam rek ngir rek ñu voilà.
Bu leen laal laalaake loolu ñi nga xamante ne ñoo di farandoo yi di wax. Ngook bu leen laal suñu góor gi, loolee la ñuy fësal rek di ko wax, ndax nag jàpp nañ ni li nga xamante ni nag moom moo xew du leen lu dul mbir yoo xamante ni laale na politique, waaye tam dañu bëgg rek liquider ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, ndax nag am na doole lool ci biir APR. Moom Farba Ngom gis nañ ni tamit am na benn loo xamante ni ci élection législative yi ñu génn foofee ca Matam, taxawaay bu am solo boo xamante ni am na ko fa ba tax mu daal di gagné foofee ca région boobu. Waaye tam ca Agnam, moom mi nga xamante ni moom moo di maire ba, jox nañ ko bopp lool ba lépp loo xamante ni rek daf koy def dañ ci ànd ak moom. Ànd boobu nag moo waral tey jii ñoom ñu ne ku jógee fu nekk daal di ñëw ngir rek wane seen soutien ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Alors je disais tout à l'heure que li nga xamante ni nag moo di taxawaay bi ji nga xamante ni ñoo di gouvernement bu yees bi bëgg a taxawal moo di jub jubal jubbanti, te jub jubal jubbanti googee nag dañ ko bëgg a wékk ci lépp loo xamante ni alalu askan wi la, ñu daal di koy rek delloo askan wi, et que lépp loo xamante ni nag jàpp nañ ni ñi fi nekkoon dañ ko luubal, war nañu rek taxaw ci mbir mi. Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kuje gi nee nañu bañuñu benn yoon li nga xamante ni moo di reddition des comptes, waaye nag dañu bëgg ñu daal di koy teg rek ci yoon, ndax nag gis nañ ni ni nga xamante ni noonu la mbir yi di demee dafa mel ni rek acharnement, dafa mel ni yi tamit wàllum politique, waaye itam dafa mel ni dañu bëgg a liquider ñi nga xamante ne ñoom ñoo kuje gi fi nekk. Ndax nag bu ñu seetloo lu yàggul dara, moom Barthélémy Dias daal nañ ko jëlee li nga xamante ni moom moo di mandat wu député, waaye itam jëlee nañ ko ca fa nga xamante ni moo di ca mairie ba. Ba jamono ji nag daan na dem ca Cour suprême pour xool lan la ko yoon di may. Loolee nag la ñu jàpp ni li nga xamante ni moom mu tamit moom Moo dal ci ndodd Lat Diop ba léegi ni nekk ca kaso ba. Loolu nag la ñu bëgg rek continuer di ko wëyal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kujje gi. Loolu nag nekk ay kaddu yi nga xamante ne réaction yi fi joto jib, ñu fas yéene nag taxaw temme ngir lu ni mel nag bañ a am. Waaye itam ci biir mbooloo mi seetlu nañ fi bu jakartamaan yi, déglu ngeen ñenn ñi sànq ci réaction yi, ndax ñoom nag jàpp nañ ni seen ay combat war nañ ko mën a allier ak combat bi nga xamante ni Farba Ngom bëgg na ko def. Ndax nag gis nañ ni ñoom itamit ni mbir yi nga xamante ne moom lañ bëgg leen a teg, am na loo xamante ne attanuñu ko. Ñenn ñi jàpp ni dañ koo bëgg a politiser, dañ cee bëgg am ñoo xamante ni dañoo bëgg a jaaree mbir moom rek daal di koy politiser. Waaye nag noonu ñuñ ko bëgg a doxalee, dañu nekk rek ci yoonu jubal jubbanti et que lépp loo xamante ne yoon la ñu teg ko ci yoon daal di koy def ni mu waree. Looloo tax nag ñu bari ci ndaw ñooñu tey jii ñu ngi fii, ndax nag jàpp nañ ni moom mi le Farba Ngom yi tamit war naa mën a bokk ak ñoom biyeli combat. Yéen a ngi noonu di leen dégg yuuxu yi ñuy yuuxu noonu ngir wane seen soutien ci Farba Ngom.